Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm, di leen kontaan bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Ba léegi comme ni ñu ko waxee rek, ñoo ngi si weeru koor gi, dañ leen toppal li nga xamante ni mbokk yi mooy actualité, mooy événement bi nga xamante ni mbëri wala ñi ànd ak mbëri dañ koy def, ñu indi leen ko. Li ñu mel nag tey moo waraat ñëw fi nga xamante ni mbokk yi mooy Parcelles wala Yoff. Jëmm ji ñu toogal nag kenn du leen ko présenté, kenn du ko laam-laam, muy Papis Xarañ Lo. Yaakaar naa ne mu war a defal li nga xamante ni mooy cantam ren ji di troisième édition yi nga xamante ni boobaak léegi mi ngi koy def, di rendre hommage wala di sargal ki nga xamante ni mooy Mame Thierno borom Daaru. Tey dañu ñëwaat fas yéene seq ngeen waxtaan moom ak Mame Thierno, lan moo leen lee, lan la ba saa yu wootee rek ni Mame Thierno lay delloo njukkal. Dégg ngeen démb Ama Baldé ak Eumeu Sène, Boy Niang, ñoom ñëpp Pikine démb yëngu woon na comme cant yi Papis def tey. Yaakaar na Ama Baldé lu mel noonu démb la woote woon foofu sa Pikine. Gis ngeen ne waa Pikine ñëpp génn, ñu am combat bi nga xamante ni tamit léegi ñu kii di Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Yooyu yëpp mbokk yi dañ koy jël boole ko jox leen, dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyu ak yéen, ñu waxtaan ak moom. Papis, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ma ne ko maa ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, di leen masawu coono, xam nga, di baalu àq tamit waa koñ bi, dëkkandoo yi, di baalu àq ñëpp, di baalu àq sumay xarit ak lu taxe gi ñëpp, xam nga, ak sumay àndandoo ñëpp. Maa ngi leen di baalu àq, di leen baal àq, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sumay ñaari waajur, di ñaanal suma maam bu jigéen fi mu tëdd gënal ko fi mu jóge, suma maam bu góor Yàlla bàyyi ko fi, may ko fan bu gudd bu ànd ak wér. Di nuyu sumay nijaay, di nuyu ñëpp, di nuyu suma sëriñ maam Thierno borom daaru, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, njabootu bi yëpp. Di nuyu, maa ngi nuyu àdduna daal, di nuyu ñëpp, di leen masawu coono yéen tamit. Gis naa coono gi ngeen daj boobu léegi, xam nga, yéen a ngi fi boobu léegi, mën naa ne sax ñu ngi toog wax, ñu ngi soog a toog wax nii, ndax ñu ngi nekk ci activité yi, yéen tamit yéen a ngi seen liggéey. Waaw, di leen kontaane bu baax a baax.
Ci am na solo, yaakaar naa wax naa ko léegi, bii mooy troisième édition ngay sargal ki nga xamante ni mooy Mame Thierno borom Daaru. Yëg-yëg bi lan la, Papis?
Waaye yëg moom di ko jëfee dafa gën a wóor di toog di ko wax. Waaw, loolu moom dafa nekk lu sori ci ñun. Buñ ko waxee rek c'est parce que kon am na lu des. Dafa sori ci ñun, kenn la ci ñun, mooy liñ lay wax chaque jour rek. Amaana bii moo fës, mais ñun saa yu ñu xëyee ñu ngi koy sant di ko gërëm chaque jour. Peut-être bii moo fës tey ci koor gi, ndax weeru koor gi lañ nekk. Weer gi moom luñ ci mën ci jaamu Yàlla rek dañ koy def. Waaw, kooku moom mooy li may wax rek, papa la si ñun, du sax sëriñ ci ñun, suñu papa la, wallahi lazim. Waaw, suñu papa la, suñu papa la, ñuy taxaw ci côté yëpp. Ñu koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla bàyyi ko fi, wéral ko, sàmm ko ak njabootam yëpp, képp koo xamante ne yaa ngi koy ñaanal.
Mu nekk jëmm ji nga xamante ni yaakaar naa bu mu feeñee yàggul, mais dafa ñëw jeunesse yëpp jox ko bopp. Ko ni mu la Mame Thierno, ko ni mu la Mame Thierno. Tey boo demee bëri gis loolu tamit, ngay taalibeem di ndongam, lan ngay sentir?
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga kooku moom liñ naan dëgg moom mënul romb ci nopp dugg ci ay bakkan. Waaw, te ay kàddoom ñëpp gis nañ ko neexul. Donc nit mënul wax kàddu yu naqari ba pare nit ñi topp la te du dëgg. C'est parce que dañu jàpp ne dëgg la, te ñun gëm nañu ne dëgg la. Waaw, parce que koo xamante ne moom saa leen toogee ci Yàlla la lay wax, yonent bi ak say waajur, xam nga kooku moom amuñu fayam quoi, amuñu fayam. Loolu rek a tax ñu topp ko.
Waaw, lan moo la gën a neex si ay jàngale?
Waaw, ci ay jàngale mooy li ma la wax rek, koo xamante ne chaque jour mi ngi lay xër ci sa diine, bu ci jógee di la wax nan ngay toppatooy say waajur, nan ngay sàmmee sa diggante ak say dëkkandoo, nan ngay sàmmee say diggante ak say xarit, ak say àndandoo, say am ni jàmm, ba ci say noon, da lay wax naan la noon nii ngay comporté ak moom. Waaw, kooku moom amoo fayam quoi.
Est-ce que góorgóorlu warul Papis bu baax a baax, donte ni mu koy defee? Parce que dañu remarqué ne loo mën di xewle lu nekk, lu mu xat-xat day dagg ay yitteem ñëw, te bari na taalibe yu koy xewle, te des fois mu joti, des fois ju joti, te saa boo xewle mu teg fi tànkam. Est-ce que amul lu la war wala defoo ci ab jàngat?
Waaw, li ma war bëri na, li ma war bëri na, ndax sëñ bi man defalaguma ko dara, moom moo may defal boobu ba léegi. Man loolu laay wax quoi, man dama jàpp ne sëñ bi defalaguma ko dara. Góorgóorlu moom bu ma ci mënoon benn dinaa ko gën a yokk, ndax xam nga dama ne woote ñu wuyu si la rek yombul, waxtuma laa boo wootee ay kilifa rek ñooy déplacé wu ñëw. Man su ma wootee ay kilifa rek ñooy ñëw, te ñu ci bëri des fois dama leen di sax ma sa woo, Yàlla xam na loolu, wallahi lazim. Xam nga kon donc loolu moom su fekkente ne am na ci koo xamante ne ndaw nga, bi ma juddoo yàggul, ñi may àndal ñëpp maa ci gën a nekk xale, wallahi lazim. Su ma ko waxoon tey doo ko gëm, ñi may àndal ñëpp maa ci gën a nekk xale. Xam nga kon tey am na loo xamante ne suñu borom bu ko defee du suma njàmbaar, du suma xam-xam, du suma am-am, du suma mën-mën, mbiru suñu borom la. Moom moo def loolu, jël nit ñi def leen seen xol mu def ma ci. Loolu moom du ma def lu sante ko Yàlla rek. Xam nga di gën a góorgóorlu aussi, di ci gën a góorgóorlu.
Parce que àdduna moom mën naa ne moom yàgg na yàggul. Waaw, da ngay fexe nag xale nga jox ko cër, mag nga jox ko cër. Man noonu laay dundee. Man xale yi ñoo gën a nekk si loolu, ñëpp xam nañ ko sa jarul ma koy wax.
Macha Allah.
Soo ko fekkoon fii ak xale yi da nga naan déedéet. Man noonu laay dundee. Amaana peut-être loolu moo fayuwaat fële rek. Xam nga loolu kese la, di yërëm xale yi, jox mag ñi seen cër, ku ci nekk nga jox ko lim moom. Waaw, loolu rek la.
Cant bi lan moo tax nga taamu si koor?
Waaw, parce que comme du taamu koor, parce que man même safar sax dama ko doon def.
Macha Allah.
Même safar dama ko doon def, mais peut-être koor gi peut-être ci la gën a moom la gën a kiiwee. Te man ñun chaque koor, man chaque koor fii peut-être tey moom mooy bis bi nga xam ne moom la ñëpp taamu. Mais premier jour ba dernier jour dañuy joxe fii café, kër gu nekk fii dañ lay jox mburu, loolu sax jarul wax, xam nga.
Macha Allah.
Ak xam nga chaque jour nag ba koor gi jeex. Peut-être tey bii mooy bis bu mag bi, xam nga ñu woo ci ñëpp ñi nga xamante ni dëkk ñu fekk ñëpp pour ñu ñëw barkeelu ci. Après ñu sant ci Yàlla, sant ci Serigne Touba, sant ci Mame Thierno. Xam nga looloo waral bis bii nii tey. Mais bés bu Yàlla sàkk ñun moom fii moom dañuy teg café di def lépp. Man ak sama gars yi wax lu café bi ñun ñëpp ñun ñëpp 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 ñëpp.
Macha Allah, acca sëriñ.
Yaakaar naa bi mooy 3 at yaa ngi koy def, mais diggante daaw ak ren ban yokkute nga si gis?
Waaw, tànk mooy li ñuy wax rek, jëfi sëñ bi moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ba tax na gis nga da ngay commencé ci benn bâche, ñaari bâche, ñetti bâche ba ñeenti bâche, xam nga loolu moo lay wan ne jëfi sëñ bi moom tànki kanam rek la am, xam nga. Tànki kanam la am, xam nga moo tax moo looloo waral li tey. Bon, gëm nañ ni incha Allah terrain bi dañ koy feesal bu soobee Yàlla.
Macha Allah.
Waaye gëm nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Xam nga bu ma ci ànd ak sama xarit yi nii, xam nga yii ngay gis ni parce que lañ jóge, maa ngi ñoo defandoo lépp sa tubaab yi ngay gis ni maa ngi ñoo defandoo lépp. Lii yoo xam ne Baye Fall mooy jaay fii café, xam nga.
Macha Allah.
Mais dafa bàyyi léppam ñëw defar ay thermos wasam ñëw teg, keneen ak keneen defar leneen ñëw teg, xam nga sama gars yi ku ci nekk, xam nga ñëw jàpp ci, xam nga loolu rek saa yi loolu dalay yokk motivation quoi. Xam nga da ngay gis kenn ku yor téeméeram sax ñëw ne la alaaji am maa ko jàpp, xam nga loolu rek tey dalay leer ne kii bu amoon ay millions dala koy jox, parce que ku yor téeméer ñëw ne la saa yi wéeb la ko wala muy indil la ko ne la téeméer yaa ngi nii bàyyi jàpp ci, non kooku bu yoroon ay millions. Waaw, yéen a baax rek. Yéen a baax.
Yaa demoon Pikine démb.
Waaw, Pikine moom Waaw, Pikine Gis nga démb li nga xamante ni moom.
Yéen a baax rek. Waaw, yéen a baax rek. Non, tey moom loolu du ma ci wax, xam nga dama leen di ñaanal ñoom tamit. Waaw, xam nga.
Loo am jom la.
Ndeysaan, da ngaa baax rek, ndeysaan Fall.
Yow yaa Soxlaa rek ñun dañuy bàyyi lépp ñëw.
Moom sama waay la. Moom sama waay la, xam nga place bu mag la yor fii.
Salaam bi, yar bi ak teggin bi.
Xam nga.
Bilaay taalibe bi nga doxee moom nga wane.
Ndeysaan.
Ak Serigne Touba Mbacke.
Ndeysaan.
Yow loo am day yaatu, day gën a yaatu sax.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Ñii ñëpp yow rek la ñuy topp, yow rek la ñuy déglu.
Jërëjëf.
Waaye foo jaar yoon la.
Ndeysaan.
Jërëjëf, aca sëriñ.
Fall, yaa baax waay. Moom mii tamit dafa baax. Moom Fall depuis mën naa ne cant daaw bi mu passé la commencé naan ma xam nga ñëwal ñu dem fii ci conteneur yi jënd ay thermos, jënd ay lii waajal cant déwén yi, xam nga boobu ba tey bàyyiwul tamit, xam nga affaire yi ñëw mu bàyyi liggéey lépp ñëw taxaw ci, xam nga ñi amoo seen fay te ay kilifa lañ yor seen soxna yor seen lépp, xam nga lu ma def lu ñaanal leen. Bon, bu loolu weesoo ndogu bi ñoom Ama def dem, Ama Baye Fall la, Baye Fall la, xam nga ñu ko entouré yëpp ay Baye Fall la, xam nga di leen ñaanal Yàlla mu doon ay édition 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 édition. Gis nañ ci geste bu rafet parce que wax dëgg Yàlla seetaanu ma benn vidéo nag, mais maa ngi gis image yi nii comme démb ba léegi ñu ngi nekkoon ci préparation yi, xam nga moo tax. Mais initiative bu nice la, macha Allah. Moom suma waay la, xam nga maa ngi koy ñaanal bu ko li mu mën ren Yàlla na borom ndel bi ndelam bu rëy bi. Nee na dégg naa ko mu ne daf may lebal.
Waaw, nee na da lay lebal.
Wala kogee sa boobee bët.
Nee na Papis kaay.
Waaw, xam nga moo la kogee sa boobee bët, xam nga di ko ñaanal jàmm ak waa Pikine yëpp, xam nga di ñaan Yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, parce que weeru koor neex na neex boo xamante ne mën naa ne buñ man moom dama naan dafa waroon doon 2 mois wala 3 mois quoi, parce que xam nga jaamu Yàlla bi ci nekk, jeunesse bi ñëppay jóg, xam nga ku ci nekk sa dërëm ak sa ñaar dërëm bi nga am nga teg ko jënd café, jënd mburu, xam nga di séddale, xam nga kenn fayu la, après timis nga dem nekkaat ci sa bopp. Loolu dafa neex quoi. Sa réew mi loolu lañ ko xamee, jàmm lañ ko xamee. Yàlla na fi yàgg, Yàlla na fi jàmm sax. Di waxaat tamit, xam nga muy politiciens yeeg muy ñëpp yu mel ni weeru koor bu amee nañu encouragé jeunes yi, xam nga tey xaalis bi ñu jël di ci yàq sax wala ñu jënd ci ay suukar, ay café, jeunes yi nga xamante ne ñu ngi ci koñ bi di majal, loolu ñoom ñoo ko mën a dal. Jeune boo dem tey nga jox ko ay kilo café yu bëri, jox ko ay suukar, xam nga la kooku bu subaa mën na bañ a tàllal këli sax, xam nga di majal lu mu jëndee café, xam nga parce que geste bi lim ci jógte la quoi.
Tey xam nga jël xaalis bi, xam nga pasaree ko nii te nit ñi ko soxla. Tey amaana bu ñu ko defoon dina calme lu bëri ci dëkk bi. Amaana loolu noonu bu ñu ko defoon jënd ay conteneur suukar, xam nga te suukar yi dafa manqué. Ñun pour ñu jënd suukar, café suukar sax ay problème la, xam nga tey loolu neexul, xam nga moo tax mënuñu tere nit ñi des fois ñuy wax, xam nga loolu yëpp weesoo, lépp lu ñu fi ñaan tey yàlla na ko suñu borom nangu. Parce que xam nga tey ñu doon ñaanal ñoo xamante ne fa laa waroon njëkkee sax, ñoo fi dëdd, xam nga ñoo fi dëdd, su mel ni suma borom ak suma benn maam, suma soxna yaayam, suma soxna maamam, xam nga, ak suma benn xarit Bada Diop Ngalgu, xam nga, ak Papaay Ngalgu, xam nga, ak suma benn maam moom Njaay ñu ko ak ñeneen ak ñeneen ñëpp ñaanal nañ leen, ñaan yàlla mu xaare leen aljana te yéexee ñu ci barke bu tedd bi.
Mais Papis, mu ñu dem heure bu ne waa Pikine.
Ah, tey moom doo wax ci yaa Pikine quoi, tey moom.
Mais le fait que nga gis leen ñoom ñëpp ñu dajaloowaat, yaakaar naa ne loolu gëjoon na. Eumeu Sène démb ñëw foo xamante ne fa la jàng bëre, muy Kër Fallaye, Boy Niang ñëw, loo xamante ne gëj na am. Le fait que en tant que koo xamante bi nii seen frère la, nan nga ko gisee sees boobu ñoom ñëpp ñu dajaloowaat?
Waaw, mais Eumeu Sène loolu moo ko war, parce que bu fekkente ne da nga nekk mag, da ngay def loo xamante ne xale yëpp moom la ñuy roy, Ci loolu la ñuy roy.
ci loolu la ñuy roy.
Te moom mooy magu Pikine, te mi ngi joxe un bon exemple. Parce que xam nga bu fekkente ne dem na ba xalaata dem Màkka, xam nga, ñëwaat moom Balla Gaye ñu def geste bu nice. Donc kon da koy njëkkee ci këram. Looloo waral mu njëkkee ko këram, dajale lii. Man lii dama ko doon xaar quoi, parce que tey bu fekkente ne Pikine ak coow li ñu fa bëree nii, ñu gis Eumeu Sène mu toog coin rek te mu gisante ak yeneen mbër di saafonte ñoom ci jàmm, kon dañ naan lii moom du dëgg. Mais comme demee na nii, xam nga, ba mu ñëw def ci def rafet.
Ufaati rakkam.
Waaye xam nga ufaat ay rakam, loolu yàlla na sax te yàlla na yàlla musal ci cat, xam nga, musal leen ci làmmiñ te jubóole leen, xam nga, boole leen, parce que loolu geste bu nice la quoi. Waaye tere nag làmb di làmb ba léegi, xam nga, parce que tey nit moom mën nga ko sàkkal lu nekk des xarit.
Dëgg la.
Tey Eumeu Sène Gris Bordeaux xaritam la, mais terewul tamit làmb làmb la. Bu Ama waree bëree Gris, xam nga, mais nit kenn du ko sàkkal xarit quoi.
Dëgg la.
Xam nga, di leen ñaanal jàmm, di ñaan seen 200% boobu yàlla suñu borom def jàmm.
Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, tàggoo bi. Waaw, ok. Xam nga kii moom.
Lu mu wax?
Kii yàllaa ma nattu ci kii rek.
Ci penc mi la ko waxee de.
Kii yàllaa Non, li ma wax suñu benn xarit la, may te wax naa ko léegi Bada quoi, mooy ki ma doon wax léegi Bada, xam nga mu nekkoon suñu xarit, ñun ñoo doon ànd ñun ñëpp, mais moom la ëppoon lu muy àndal nag, xam nga, parce que ñoom ñaar, xam nga, comme moom dof la, comme moom Bada, ñun ëpp lu ñuy ànd quoi, ay sama la, xam nga.
Soo ko tontu ci penc mi.
Di ñaanal Bada fi mu tëdd yàlla na gënal fi mu jóge, parce que fii fi ko fekkoon tey kenn du ko fi jiitu, xam nga, yoonu Touba bi la doon dem màggal, yàlla def mu ne choc, di ko ñaanal suñu borom, di bokk ak famille bi yëpp tiis bi, di ko bokk ak ñoom bu baax. Képp koo xamante ne ñàkk nga sa bakkan, ñu ngi lay ñaanal suñu borom mu xaaree la àjjana, xam nga, ñu fi ñaan yëpp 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 yàlla na ko suñu borom fekk ci lu baax ci dëkk bi. Di nuyu suma xarit tamit saa Touba bu baax a baax, xam nga, di nuyu Serigne Cissé bu sëñ Babacar Sy, gis naa teewaayam.
Mor Cissé.
Waaw, Mor Cissé, xam nga, ba Silla suma waay, xam nga, di ko ñaanal, di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal suma xarit yëpp, suma xarit yi fi nekk ñëpp ñëpp, su ma limee damay juum. Modou Ba di ko teg ci loxoom, xam nga, ak waa Ahlu Café bi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Moussa suma copain, ñëpp ak yéen ñi tamit teew fii, xam nga, maa ngi leen di sant bu baax, di sant waa Yoff fii mu nekk, jigéen ñi fi nekk, xam nga, ñoom Sodo Aji Yaasin, bàyyiwuma kenn, xam nga, Issa Sow moom suma fils la, xam nga, di nuyu ñëpp, parce que waa koñ bi gis naa boobu ba léegi, xam nga, tey nii sonnee ci affaire yi, xam nga, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, xam nga, di nuyu Cheikh Camara, di nuyu tamit Nicolas suma copain, waaw Nicolas, xam nga, borom France, tey sonn na ci affaire yi bu baax, xam nga, waaye di nuyu ñëpp, waaye cooki si Ablaye ñaa, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp daal, su ma limee damay juum, xam nga. Waaw, kontaan naa trop daal, yàlla na yàlla def jàmm, xel mooy fattu ak instant sama boppee toj, xam nga, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Moo ranta kontaan naa ci yéen sëriñ, yàlla leen yàlla defal jàmm, taxawaay bi rafet na, jaajëf waay.